Asalaamaaleykum mbokku internet yi, dalaat leen jàmm ci seen biir émission Témoin Buzz. Tey nag ñu am mbégte ak bànneex rek ci suñu gaynde yooyu, ñoom rek la ñuy dooree xibaar boobu. Démb nag gis nañ suñu gaynde yi, comme li ñu waxante woon rek ak Sénégalais, ñu wéy rek di ko jëfee. Ki nga xamante ne nag mooy suñu président de la République, moom nag mu amoon cofeel loolu, génn dem sax nag ci mbedd ba, ànd ko supporters yi di dooleel li nga xamante ni moo di suñu gaynde yi. Mu nekk mbégte ak bànneex rek di wax ni incha Allah ñoo ngi ñaan coupe bi ñëw fii nii ci Sénégal. Virginie tamit ñu ràññee ko woon foofu ca théâtre boobu di série Virginie. Moom nag fan yi ñoo ngi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ni moo ngi publier ay vidéo ci réseaux sociaux yi. Sénégalais yi nag di ci commenter lu nekk ñu ko ci wax, ba mu waral moom Virginie mu bind benn texte jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo koy critiquer. Mu ne leen carrément nañu bàyyi li nga xamante ni moo di commentaire yu ñaaw yooyu ñu koy wax, parce que moom li muy dund moom rek moo ko xam, boole ko ceeg ñàkk yaayam, kenn xamul bu nekkee moom kese lan lay dund. Muy ñaawlu loolu bu baax a baax. Ñuy wax rek ni kooku di Virginie nañu bàyyi kàddu yooyu nga xamante ni ñoo ngi koy jël di ko jëmale ci moom Virginie te kenn xamalu ko. Mu naan sax ni réseaux sociaux, vie boobu ak vie personnelle bokkul, kon nañu maandu ci ay mbiram. Bu ñu jugee ci Virginie, dañuy dem ci ki nga xamante ni moo di Soxu Bébé. Vidéo bi nga xamante ne nag kooku di Titi génnoon na def ko, mu ne carrément moom ak Soxu Bébé amuñu benn problème, mais Soxu Bébé dafa xaw a faux, ndax à chaque fois da koy woo mais du toog ci réseaux sociaux yi di leeral li nga xamante ni moom la ko Titi di defal. Soxu Bébé tamit génnaa ralenti li nga xamante ni moo di wax ji ci live am boobu, nit ñi doon ko ci poser ay questions. Mu ne lépp la nga xamante ni Titi wax na ko jëmale ko ci moom, dara amu ci, te liñ ko doon wax 200 000 lañ ko jox, moom 30 000 la mujj a jox comme passe. Mu ne moom amul ak benn problème Titi, ndax moom bi mu génnee dafa ni sax doomu Titi la, kon kooku amul lenn loo xamante ne rek dina ko wax wax ju ñaaw jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Titi. Te li nga xamante ne moo di mariage am, nit ñi doon laam-laamee ba xam Titi dafay ñëwam déet, andi na ci ay kàddu yu leer nañ ñi. Mu ne carrément woowoon na ko mais doomam la mujj jot, après amul benn retour. Loolu moo waral gisuñu ki nga xamante ni moo di Titi, mais amul benn intention di yàq li nga xamante ni moo di carrière Titi, parce que même bu dul dara yaayam la te mës nañu séq benn acte bu rafet. Kon moom amul dara loo xamante ne rek da koy rafetlu wala di ko ñaawlu jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Titi. Tey la koo gën a bëgg, tey la koo gën a fonk. Bu ñu jugee foofu tamit dañuy dem ci ki nga xamante ni moo di Awa Gueye. Awa Gueye nag nekk présentatrice foofu ca TFM. Nit ñi doon laam-laamee divorce am, andi na ci ay kàddu, nee na carrément loolu vie privée la, yoonu kenn nekku ci, kon nañ ko bàyyi mu dund dundam. Présenté lañ ko xamee comme émission, nañ ko jàppee loolu, bu kenn dugg ci ay vie privée. Ba tax na andiwu ci ay leeral moom moomu lee di Awa. Adamo nag gis nañ ko mu def jëf ju ñaaw jooju, mu mel ni Sénégalais rek dafa mel ni àndatuñoo ak seen xel. Adamo génn def live, futteeku ba set rek wan ko Sénégalais ñëpp nag di ko ñaawlu, mu nekk geste boo xamante ne rafetul benn yoon. Boo gisee loolu sax da ngay tiit, parce que suñu jeunesse bi rek instant bi xel dalatul ci ñoom. Ki nga xamante ni moo di Pawlish Mbaye yëkkati na ko ci ay kàddu, mu ne rek kooku di Adamo du rayukaay, parce que nitewul, ndax ku nite du jàpp di def laay summeeku ba set naan yaa ngi wone yaramu neen. Donc ñu bari ñaawlu ko. Moom Adamo nag li mu def rafetlu wuñ ko benn yoon, te loolu nekk geste boo xamante ne dafa rafet. Kon suñu jeunesse bi bu ñuy roy ci ku baax, nañu dem ñoo xamante ne ay exemplaire leen, ñu roy leen, mais am na nit ñoo xamante ne jaruñoo roy. Ma am na ci sax koo xamante ni ki publier vidéo bi, moom Adamo porté na ko plainte, te nee na incha Allah du bàyyi benn yoon, dina ko topp, ndax nee na kooku li mu def noonu rek crime la, ndax ba léegi moom nee na vidéo boobu du moom, kooku daf ko accuser. Kon bu defee accusation daf koy porter plainte dem ci yoon. Ba léegi nag ñoo ngi toog di xaar fan la ñuy mujjee ak seen plainte boobu. Kooku nag di Samba Diarra Mbaye, muy xale boo xamante ni macha Allah jeune talent. Actuellement nii nag ñëpp xam nañ ni moo ngi def buzz, waa dëgg du neex. Gis nañ ci élection yi, période campagne yi, ba instant bi nit ñi ñoo ngi déglu wayam. Wayam boobu nag mujj na ko def clip, moom Samba Diarra Mbaye nekk foofu ca nga fa nga xamante ni moo di Jéeri Ngoné Production, macha Allah, mu nekk clip bu naef. Mën ngeen dem, moo ngi ci plateforme yëpp, ngeen suivre ko. Mu mel ni làmb ji nag moo ngi am ay tànk avancement, parce que kii di Luc Nicolaï génnee na ki nga xamante ni moo di doomam pour rek mu teguwaat ci ay tànk. Moom Luc Nicolaï nag, doomam bi génn na pour nekk promoteur. Alors mooy doon def nag point de presse. Bijou Ngoné tamit, émission boobu di am tous les vendredis foofu ca 2STV, nit ñi di ñaawlu ndax féticheur yi mu fa andi am na yoo xamante ni rafetul. Boo demee bay def émission, surtout émission boo xamante ni nit ñi danga koy suivre, war nga andi loo xamante ne day jariñ nit ñi. Lim fa andi nag, ñu bari di ko ci wax, di ko ci kaas, jëmale ko ci kooku nga xamante ni moo di Bijou Ngoné, parce que dafa war a arrêté yi muy def. Instant bii nag ñoo ngi koy topp. Loolu nag moo gënoon a fës ci xibaaru people bi. Di leen jox dig daje rek ba jeudi prochain, incha Allah, ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf, di remercier ki nga xamante ni moo nekkoon ci caméra bi, muy Yacine. Merci beaucoup.